Addiye nag la am tuuti lu ma ci bëgg a leer, ndax lu am solo ci lislaam la. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Ak dégloo.
Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: tahaadaw tahabbu. Nee na joxlante na ay addiya, kon da ngeen soppante. Waxoon na it ne bëggante mooy màndargam gëm Yàlla mii tax a tàbbi àjjana. Moo waxoon ne, moo tax moo waxoon ne: laa tadxulul jannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxabbu.
Kon addiya day joxe barke, day tax a texe, day tax a mucc, day tax a gudd fan, day tax a wér, day tax sa njaboot di barkeel.
Fonk gu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonk addiya moo taxoon mu wax ne: walaw uhdiya ilayya ziraahun aw kuraahun la qabiltu. Loolu di wane ne addiya lu tuuti tuuti du xeebu, ndax jëf ak yéene ja nga xam ne moo ko lal. Sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne addiya moo ko dooma yam ab ceeb yi, nee na xeebu gu du ci dara.
Dañu war a jàngat alxuraan, xam ne Cheikh Ibra leen raw, ndax dégg ngeen alxuraan wala li lim ci wax: yuuti maalahu yatazakka, ñiy joxe seen alal ngir bëgg a sell, seen bakkan sell.
Am na ci saxaabatu rasul ak gaa yu baax yi ñoo xam ne maqaama yi ñuy am ci seen borom, joxe addiya bokk na ca la leen ko may. Mooy ku mel ne Seydina Ousmane radiallahu taala anhu, mi nga xam ne ñeme addiya tax na sallallahu alayhi wa sallam xëy wax ne mbaa Yàlla nañ ko toppatuñ ko dara, maa dara Ousmane maa amila ba'da al yawm.
Ñoo fi gis ñu am lu dul jeex, joxe addiya tax seeni maam joxe addiya yi ñu doon joxe addiya ak seen baay yi, alal ji ñu yor yëpp looloo ko def.
Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne: tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin.
Dee leen jël seen alal di ko joxe ngir Sëñ Tuubaa, ndax li ngeen gën a bëgg yëpp joxe alal la ci gën a gaaw.
Seex Issa Diène ñeme gu mu ñeme addiya tax na Sëriñ Tuubaa di dox ci sàkketi njaari mi, fu mu romb rek mu ne ko bul fàtte Isaa ak waa këram.
Ni mu fonkadee ko nay ak ni mu ko jéppee. Xam nga nay toujours daa am lu ciy tegu. Moo tax Cheikh Ibra boole ñoog jëf. Jëf daa am lu ciy tegu. Boo dee jëf ci yoonu Yàlla ci sa alal, da ngay doon nitu dëgg. Waaye soo nayee ci sa alal, da ngay mujj jikko ji gën a bon nga yor, mooy wastaxnaa. Wa amaa man baxila wastaxnaa wa kazaba bil xusna fa sanuyassiruhu lil usra.
Sëriñ Modou Mamoun Mbacké Daaru Salaam ci sasu jumaa ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil danaa def addiya ju mu dajale ca yooyu jamono dawut ëpp million. Bu noppee day jël paquetu almet teg ci ne sëriñ bi nu la neex def ko, bu la neexee taal ko. Loola ba fii mu ne waa këram ñu ngi koy def. Ca yooyu jamono 1 million la woon. Daaw bi ñu koy jox Cheikh Sidi Moukhtar dem na ci 110 million, te balaa wéer wi danañ ko joxwaat.
Kon la sëñ bi waxoon ne ndekete àddiya day tax sax du la lekk ci bàmmeel. Waa kër Cheikh Ibra sax du leen lekk, ndax addiya ku koy joxe sax du la lekk ci bàmmeel. Sëñ Tuubaa ko wax. Xanaa xamuloo ne nit ku bokk ci askan wu fooyooy nii, ko kenn xamul ay maamam, kenn xamul ak lu baax ci moom démb ak tey, kooku mën naa dem ba bokk ci askan yi gën a mag, bokk ci ñi gën a sell, ñu boole ko ci seen biir ndax àddiya. Waxuma maye de, waxuma maye, àddiya laay wax, na leer nag, waxtaanuma ci maye. Maye moom leneen la, saraxe leneen la, hadiya laay wax li sëriñ bi àndi. Kon day leeral lu lëndëm. Gis nga fi mu nekk ni tey, ma jox leen benn xalaat. Gis nga saa bu la daree ba listixaar yi gaa yi def, àddiyaa ko gën a gaaw. Gis nga tey jii boo doon laaj dara, bëgg cee xam lu leer, mu tëla, yëkkatil lu am solo jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xool ne ko lii laa bëgg mu leer ma, du taxaw. Kon listixaar la, dafay leeral lu lëndëm, di jotal lu jotul.
Maanaam sa jëf, soo bëggee suñ borom di ko nangu, boo jëfatee, boo defalatee Yàlla dara ba noppi, yëkkati sa ñaq joxe ngir sëriñ bi teg ko ci.
Nu ngeen bëgg Touba mel ni des na ci yéen. Weer wu jot kenn ku ci nekk jaayanteeg Serigne Touba 200. Yow mi am Orange Money, defal #144#621#, code bi 20 90 95, sa àddiya mën a tàbbi ci biir Touba ca kanam.
Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin.